Asalaamaaleykum mbokki internet Sunugal 24, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy safoo, di ñu ndamoo, di ñu tiitaroo. Comme niñ ko defee, yaakaar naa ne ci bisu bànneex la ñu nekk, ndax Sénégal démb gis ngeen match bi ni mu demee, moo dër 2 3 1. Ñu war a def nag waxtaan ak ñoom ci jàngat ci final bi, nan lañ koy waajee, nan la ko sénégalais yi di waaje. Libaas dag may topp ñu dugg fii. Fii nag gars yi miin nañ ko, mooy tali bu mag. Ñu jëflanteeg gars yi. Jàmbar ji, ñoo ngi lay ziar di la nuyu.
Waaw, ziare, maa ngi leen nuyu, kontaan na bu baax a baax ci victoire bi. Waaw, kontaan nañu, ñu ngi si ginnaaw équipe bi quoi. Waaw, instant bi lu ñu soxla mooy ñaan quoi. Waaw, ñëpp nekk si ginnaaw équipe bi quoi. Comprendre nekk ñëpp nañu booloo nekk benn quoi. Waaw, ndam rek.
Lan ngay xaar ci Sénégal te?
Waaw, lu ma ko xaar ana victoire rek. Waaw, victoire, coupe, waaw, coupe.
Démb noo gisee Lions yi? Mbaa li ñu joué normal na?
Non.
Classement bi Aliou Cissé classé normal?
Non, Aliou Cissé li mu classé normal na, normal na, parce que dafa maintenir le même 11 quoi. Waaw, changement bëriwul. Boo gis suñu avant dernier match bi contre Guinée équatoriale, presque même classement la indiwaat. Waaw, dafa am benn changement quoi. Bamba Dieng moo ñëw. Waaw, am na daanaka am na ku blessé woon, daanaka am na ku blessé woon quoi, Boulaye Dia. Waaw, def naa Boulaye Dia rek kese la ñu remplacé ko.
Ayca jàmbaar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay sëñ bi, ñoo ngi lay ziar baax a baax a baax.
Tur bi nan la?
Waaw, man la Abdou Khadir Baye Fall.
Démb noo gisee match Sénégal bi démb?
Waaye démb kay kontaan nan Baye, démb Sénégal yëpp a kontaan. Waaw, Sénégal yëpp a kontaan. Sénégal di ñaanal Yàlla gaynde yi ñu jël coupe bi incha Allah. Xaar bi yàgg na quoi, xaar bi moom dafa yàgg trop, mais incha Allahu rabbi Yàlla na si Yàlla def jàmm, ñu indi coupe bi si jàmm ak salaam. Sant Yàlla bu baax a baax.
Looy wax ci classement Aliou Cissé bi, ni mu classé démb nice?
Waaw, Aliou Cissé moom li mu classé nice na, mais Sénégal yi dañoo bëri ay entraîneur quoi. Mais suñu bàyyi Aliou Cissé ak xelam rek, moom mooy teg ci joueur yi quoi. Mais ni mu classé baax na moom, ndax parce que li mu classé moom démb baax na, kontaan nañ si trop. Na gars yi gën a yokk ñaani tàppe xool ñu doon benn. Waaw, incha Allah ñu dem jëli ko bi ñëw incha Allah bu soobee Yàlla. Jaajëf waay.
Sadio Mané daal kontaan nañ ci moom trop trop, waaw.
Mais classement wu Aliou Cissé bi, d'accord nga ne ni mu defee démb baax na?
D'accord naa ci Aliou Cissé. Mooy yoon, waaw, d'accord naa de.
Lan moo tax gars yi di ŋàññi Aliou Cissé rek naan classement bi baaxul?
Sénégal moom noonu la mel. Sénégal moom naturel xamul defet, victoire rek la xam. Bis bu ñu classé woon tey lu baaxee, suñu dóoree ñu ne Aliou Cissé saaga yi du jolle, mais Aliou Cissé moom gàcce ngalaama.
Lan ngay xaar tey ci match dimanche bi?
Final bi xëy na jël ko coupe kay ñu indi ko, loolu dong laay xaar sant yi. Final moom dem fa miin nañ koy sant yi, jël coupe daal moom laay waxal fi ne nii.
Mais miin nañu final.
Waaw, miin nañ final moom, jël coupe instant yi.
Ñu ngi lay ziar.
Maa lay ziar, waaw.
Tur bi nan la?
Yaaya.
Yaaya.
Yaaya Diop.
Yaaya Diop.
Waaw.
Yaaya Diop, noo gisee démb ak noo féetee sa victoire démb?
Démb kay victoire macha Allah, loolu la Yàlla dogal quoi.
Mais noo gisee Aliou Cissé classement bi gars yi di wax?
Classement dara newu si. Gars yi lu yokkal ñaani rek. Coupe bi day ñëw incha Allah.
Looy xaar ci final bi?
Final kay fii la day ñëw fii force.
Boo doon wax Sadio Mané tey, lan nga koy dénk Sadio Mané?
Sadio damay waxal mu yokk góor-góor rek, Yàlla baax, waaw.
Fan laay génn?
Sunugal 24.
Si lan?
Internet leeral.net mi ngi fépp.
Waaw, maa ngi nuyu.
Acca soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Mariam Dia.
Mariam Dia. Noo gisee démb match Sénégal bi ak nan nga féetee sa victoire bi nga xam ne moom la Sénégal am ci CAN bi?
Wax fa dëgg neex Yàlla, démb kontaan nañ parce que lu mel nii gëj na fi depuis 2002. Sénégalais yi dañoo demoon ba découragé ci lépp loo xam ne football la, mais démb Lions yi sigil nañ Sénégal. Lions yi tax na ba problème yi ñi ñi di dund yëpp démb ci benn waxtu fàtte nañ ko. Nit ñi jubilé nañ, fo nañ, reetaan nañ, di ñaan nag ndam li jëm ci kanam incha Allah. Di ñaan Sénégal, depuis mu nekk Sénégal mosul jël coupe d'Afrique. Ñoo ngi naan ñaan fekk ren incha Allah dina jël coupe d'Afrique bi incha Allah.
Tey boo doon dénk Sadio Mané, lan nga koy dénk moom nga xam ne jàmbaar la te moo boot équipe bi?
Ah, moom jàmbaaru jàmbaar la, doomu Casamance la, sama mbokk la. Waa di ko ñaan rek mu gën a dëgër, nañ ko xamee woon fa woon na woon rek mu defee waat ko noonu incha Allah. Waaw, loolu rek lañ soxla ci moom ak ci ñoom ñëpp nag, ñu siggil Sénégal ci monde bi yëpp, loolu lañ bëgg incha Allah.
Classement bi nga xam ne sénégalais ñu ngi koy critique ci Aliou Cissé, naan baaxul, ñii naan baax na, ñii naan baaxul, noo gisee classement bi nga xam ne moom la Aliou Cissé def?
Man du ma wax dara Aliou Cissé parce que sénégalais la. Sénégalais yi dañoo am complexe d'infériorité vis-à-vis des sénégalais. Boo nekkee sénégalais dinañ la xeex, dinañ la xoxatal, dinañ la def lu ne. Di wax Aliou Cissé na dëgër rek, ndax boo yàggee ci teen ba baak fekk la fa. Jom lañ ko xamee, fulla ak fayda. Bu mu déglu kenn, li mu daan def na ko def. Sénégalais yi dañoo bëri wax, bu mu leen topp daal, na dëgër waaw.
Jërëjëf.
Papa Ba.
Waaw.
Waaw, démb noo gisee CAN bi ak final bi, Sénégal ndam li mu xam ne moom la am démb?
Waaw, mbégte, Sénégalais yëpp am si mbégte, surtout mbégte tamit si Sadio Mané. Wax dëgg Yàlla, démb wane na boppam. Wax dëgg Yàlla, match bi football na, xam nañ def na dara, mais wane ko boppam parce que mooy séntu coupe bi. Wax dëgg Yàlla, te Yàlla na ko Yàlla yombalal Sénégalais yëpp si barke yonent bi. Na ñëpp daal ànd doon benn. Wax dëgg Yàlla, Yàlla jàppale ñu, te gëm naa ne loolu dina nekk, incha Allah.
Mais noo gisee ci classement Aliou Cissé bi? Am nañu seen yenn Sénégalais yi ngi critique naan ni Aliou Cissé classement baaxul.
Non, xam nga àdduna moom moo demee noonu tamit, ku bool bukki xaj mbaw la. Waaw, nañ koy jàppale rek, jàppale. Bu ñu gisee si moom fët, wax bi moom mënut a ñàkk, mais il faut que ñuy wax muy bàyyi xel ni si nit ñi lu ñuy wax, bu dee am na erreur mu koy defaraat. Loolu la quoi, mais man kontaan daal laa gis si moom quoi. Wax dëgg Yàlla.
Boo doon dénk Sadio Mané, loo koy wax tey?
Ah, na xam ne ni daal ndaw la te lu bëree si kanamam, te tamit Sénégalais yi dañoo yaakaar si moom. Waaw, ñëpp dañoo yaakaar si moom, na def fulla ak fayda. Waaw, xam ne ni daal moom daal la ñu yaakaar, yaakaar nañ équipe bi yëpp, mais moom tamit yaakaar nañ ko bu baax a baax, te yéene nañ ko mu jël coupe bi moog ñu fa nekkal ñëpp. Waaw, yéene nañ leen ko quoi.
Ñoo ngi lay ziar di la nuyu.
Ziar wér, alhamdulilah.
Noo gisee match Sénégal bi démb?
Bon, macha Allah, vraiment kontaan nañ trop du fait que bon am nañ benn résultat bu baax a baax a baax. Waaw, lu ñu ci doon yaakaar, bon, am nañ ko quoi. Vraiment, te tamit nii rek la waroon mën a demee quoi. Waaw, parce que aussi yàgg nañ ko, l'expérience est là, tout est là. Gars yi def lu dul appliquer, bon, résultat bi ñëw quoi, macha Allah.
Mais tey ñu bari ñu ngi ŋàññi Aliou Cissé si wàllu classement bi. Tey lan ngay wax Aliou Cissé tey boo ko doon wax, wala classement bi mu def nice wala ou bien?
Non, nice ah, parce que xam naa ne peut-être avec le temps jàngat na quoi. Waaw, il a su trouver la bonne voie, moom moo tax pratiquement mu adopté changement bi nga xamante ne ni moom la ñëpp doon souhaité quoi. Voilà, peut-être loolu la def moo tax Yàlla daal def lii nga xamante ne nii moom lañ doon ut quoi. Voilà, bon.
Mais ci wàllu Sadio Mané tey boo ko doon dénk en tant que ñu jëm si final, ñu xam ne Sénégal des années mosul jël coupe, ñuy xaar loolu ak Sénégalais yi nga xam ne ñoom mooy xaar, boo doon dénk Sadio Mané tey lan nga koy wax?
Bon, Sadio Mané moom il a toujours été un leader. Bon, nañ def lu dul ñaanal ko quoi. Waaw, parce que ci yoon bi la nekk te musul wàcc yoon aussi. Waaw, nii la mus a def, ñëw appliquer, def li nga xamante ne nii moom la war a def. Peut-être Yàlla moo ñëwagul woon quoi. Di ñaan Yàlla bii nii Yàlla ñëw. Waaw, mu ñu Yàlla may ñu ndam bu baax a baax a baax. Voilà, Sadio daal na ko Yàlla may jàmm ak tan. Waaw, parce que avec moom moom tout est possible quoi. Voilà.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Tur bi nan la?
Bour Gueweul Kajoor ak boobu si nekk Saloum, Raay FM.
Ndeysaan.
101.3 FM.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais papa, démb noo jàngatee ci match Sénégal bi démb ak victoire bi nga xam ne moom la Sénégal am?
Non, dama kontaan ba ciblé démb. Sama micro bi laa yor démb, dugg ci dëkk bi di encourager Sénégal yëpp, di leen sensibiliser pour ñu comprendre ni affaire bi du lu yomb, lu ñëpp bëgg la. Kon loolu da nga war a xam ne nii kon affaire bi soo ko amee da nga ci war a jàpp. Te nag ñu xam ne Aliou Cissé jàmbaar la, du tey du rek mu yóbbu ñu Coupe d'Afrique wala CAN bi. Kon nit bu dee def affaire da nga ko war a jàpp, da nga ko war a comprendre. Joueurs yëpp ñu xam ne ñoom itam terrain bi ñoom rek nekkuñu fekk seen i nawle. Lu ñëpp bëgg nag du yomb, mais dem vraiment wane nañu loo xamante ni nii jom la, ngor la, fula la, fayda la. Le grand de Lion wane nañ ko, le grand cœur de Lion wane nañ ko. Kontaan nañ dem, Sénégal yëpp a génn, président Macky Sall génn dem défilé. Dem sax maa lay génne la Wade 2002 bi muy défilé wu ci sa la ñoom El Hadj Diouf ak joueurs yi ak Macky Sall ak Karim Wade. Kon wane na ko dem, démb mooy tey, mooy tey, barki démb mooy démb mooy tey.
Ñu bari ne Sénégal 2022 la final woon ak Cameroun. 2002 la final woon ak Cameroun, 2022 Sénégal wala final waat. Ban xar kanam la Sénégal war a wane ci biir Cameroun?
Deux ban xar kanam la wane waat? Bu 2022 wala wane waat, te moom la wane sax, daf kaa wane, waru ko wane, daf koo wane. Danga naan nañu ñaan Yàlla coupe bi ñëw, parce que le 2 2 mois 2002 moom la ñu tànk nekk nii. Xam nga loolu kon dafa nekk loo xam ne dafa naa ne leer na ba noppi. Kon c'est le maire qui gagne. Sénégal ca kaw ca kanam, Yàlla na Yàlla may ndam li. Comme ni ma téye sama micro bii, Yàlla nañu téye noonu trophée bi. Man Bour Gueweul Kajoor ak Bawol maa ko wax. Dinaa leen kañ leen Kajoor gu damel moom yele ko yàlla mooma damel bu dugub ñorul dara ñorul mbaa lu ñorul gooy ñu ni gaalu desoo ngoog ñu lu bukki fon fon ba ko fa incha Allah rabbi Sénégal kameer e geej.
Démb dañoo ciblé Serigne Bamba.
lan day
Xanaa di leen ñaanal rek ndam rek, coupe bi rek lañ soxla, soxlawuñ leneen, barke Serigne Touba.
Mais tey boo doon ñaax maman Sadio Mané tey loo koy wax?
Xanaa gën a yokk affaire yi rek, puissance rek, ca kaw ca kanam ci lu baax rek, barke Sëñ Bamba léppay baax incha Allah.
Aliou Cissé classement bi ñuy wax maman.
Aliou Cissé moom kooku moom mention spéciale, kooku kenn du moom, kooku Baye Fall la, lu baax rek lay def, ndam rek, barke Sëñ Bamba.
Ndeysaan liwaas maman ngi nii, ku mu jaayul beñe doo lekk. Maman ca beñe bu tàgg ba.
Bàyyi sànni.
Bar ñoo ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi ziar nijaay, waaw man.
Tur bi nan la?
Waaw, man la Seydou, ma dëkk Tali Mag, fii laay liggéey nag. Waaw, match bi démb kontaan nañ lool, fii lañ doon seetaan sax maag sama gars yi. Waaw, si labo bii nii amoon na ambiance lool. Macha Allah, gars yi seetaan nañ, mais au début bi gaaw na xaw na tiit match bi lool. Mais dañu dem ba si yàgg rek mujj nañ dal deuxième mi-temps bi. Après ñu profité am bii si kaw gars yi, gars yi jubilé. Mais man lenn rek moom ma xaw a jaaxal, mais suñu bii bi quoi, bii bu ñu encaissé quoi, bii bi dafa xaw a yomb carrément. Mais également démb kontaan nañ trop, macha Allah, fii yëpp démb Pikine yëpp population bi yëpp génn nañ, macha Allah, gars yi jubilé nañ fii yëpp, vraiment kontaan nañ. Lenn rek moo des mooy coupe bi quoi, gars yi dañoo war a góorgóorlu indi ñu coupe.
Tey ñi sénégalais yi nga xam ne ñi ngi critique Aliou Cissé ci wàllu classement bi, nan nga gisee classement bi nga xam ne moom la Aliou Cissé classé démb?
Non, man moom critique ma ko quoi, classement bi jaar na yoon, jaar na yoon, changement yi tamit jaar na yoon carrément. Mais man moom critique ma Aliou Cissé carrément, mais en tout cas daal laf cat la quoi, mais classement yi moom jaar na yoon, Aliou Cissé moom zéro faute.
Na nga def?
Ça va.
Tur bi nan la?
Ngone.
Ngone.
Ngone Faye, waaw.
Noo gisee match Sénégal bi ak contentement bi nga xam ne moom la sénégalais yi am?
Kontaan rek, parce que démb moom kontaan nañ moom, parce que joueurs yi moom jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla fier nañ ci ñoom daal, ca kaw ci kanam daal. Waaw, ñu gën a góorgóorlu daal, gën a yokk seen loxo, wax dëgg Yàlla Sénégal yëpp daal kontaan nañ daal.
Tey boo doon wax Sadio Mané tey, lan nga koy ñaax tey ci final bi nga xam ne moom la ñu gis?
Ah, mu yokk loxoom rek, mu yokk loxoom rek, gën a góorgóorlu rek, parce que te xam ne sénégalais yi dañoo yaakaar ci moom tamit. Waaw, dañoo yaakaar ci moom tamit, na gën a yokk loxoom daal, wax waaw. Waaw, te ñaanal leen tamit, nañ leen ñaanal daal, incha Allah. Waaw, bëgg nañ ko.
Classement bi nga xam ne moom la Aliou Cissé def démb, bari na ay sénégalais yoo xam te ne ñu ngi koy critiquer, mais bari na ay sénégalais yoo xam te ne d'accord nañ ci ni nga xam ne moom la Aliou Cissé classé. Te yow lan ngay wax ci classement boobu nga xam ne moom la def?
Ah, vraiment moom Aliou Cissé moom wax dëgg Yàlla classement bi moom baax na moom, parce que gis nañ effort daal, ne effort bi mu def daal effort bu baax la, parce que gis nañ ne daal gaynde yi daal moom ñoo ngi avancé daal, te dañ leen di ñaanal daal ñu dem final gagné incha Allah, indi coupe bi Sénégal daal, loolu lañ bëgg incha Allah. Merci beaucoup.
Macha Allah. Aci soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ok, ça va. Leen si jàmm, maa ngi sant bu baax.
Démb noo gisee match Sénégal bi nga xam ne moom la def?
Macha Allah, kontaan di leen ñaanal sa kaw ca kanam ci lu baax. Bi li ñëw mooy dàq incha Allah.
Mais looy dégg Sadio Mané tey, boo ko doon dégg loo koy wax?
Di ko wax ni na gën a góorgóorlu rek, na gën a góorgóorlu rek. Démb moom macha Allah li mu joué macha Allah, na gën a yokk rek tuuti incha Allah. Bu ko defee ndam li mën a ñëw Sénégal daal incha Allah.
Yaa ngi xaar dimanche, noonu nan ngay taxaw a supporter sa équipe bi nga xam ne mooy Sénégal di sa réew?
Comme niñ ko daan defee rek incha Allah, supporter comme niñ daan supporter rek. Bu sooba Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom indi ñu coupe bi Sénégal daal incha Allah.
Alioune Aïdara.
Alioune Aïdara.
Waaw.
Démb noo gisee match Sénégal bi démb ak final ndam li nga xam ne moom la Sénégal am?
Waaw, dañuy njëkk di sant Yàlla parce que aussi comme je suis un ancien joueur, ancien joueur la, vraiment bu ñu laajee ci lii dinañ ci sawar a toll ndax am na tuuti luñ ci xam. D'abord équipe bi mu ngi commencé nekk équipe parce que premier tour bi nii ñu démarré mooy maanaam di cokki cokki ba nekk ci, parce que boo dee xool Sénégal chaque match am da ciy gën a nekk, da ciy gën a dugg, cohésion bi di gën a am, te loolu lañ doon ñaan. Des fois nga gis un attaquant mu nekk attaquant essuie-glace di def nii comme boy Bamba Dieng. Vraiment li ma gis ci équipe bi mooy maanaam ñu ngi retrouver wu di am, yàlla nañ Yàlla suñu borom sutural ba ci jour bi. Li gën a am solo nag mooy ci jour bi joueur yëpp nekk ci. Waaw, parce que dafa am lu ñu seetlu ci Gana, peut-être joxewul ci première phase bi ak deuxième phase bi, mën na nekk ci jour am nekk jouru final bi, te dans ce cas ñun dinañu amoon benn apport parce que Gana Gueye aussi pion la, moom rek bu doxee milieu terrain du am fa. Te li ñuy ñaan mooy li ñu constat bi ñu am mooy à chaque fois bu adversaire bi téye bal bi ñun dañuy reculer, nañu dem ci porteur bi. À chaque fois bu ñu songee porteur bi da koy balancer, te bu ko balancer ñun am nañ chance am ay gabarit, dinañ mën a téye ballon bi jouer. Te aussi passe yi ci intervalle yi, ñoom Sadio Mané ak yooyu noonu, passe yi ci intervalle yi vraiment saa bu dee dugg, parce que am nañ ñu gaaw, am nañu attaquant yu gaaw yoo xamante ne, mais suñu véritable problème mooy face au gardien. Démb Sadio Mané dugal na ko, mais face au gardien foog ñu ànd ak suñum xel, xool photographie, xam ne gardien bi fii la taxaw ci angle bi, bu ma ko dóoree ci angle bi du ko mën a jàpp. Il faut aussi bu ñu nekkee rek ñuy ànd ak suñum xel, di ko ñaanal xale yi nag vraiment, parce que lii ñu def c'était trop difficile, mais nag comme génn nañ ci, di sant Yàlla, di wax aussi ñu bàyyi xel ci arbitrage bi aussi. Des fois daf ñuy sonnal, des fois arbitrage bi daf ñuy sonnal, parce que tacle bi sama fils def Pape Abdou Cissé démb, ku xool tacle boobu xam ne tacle boobu buñ ko ci fayul kenn war ko ci cartonné. Kooku moom bu doon leneen la, maanaam bu doon lamb la, maanaam waa ji adversaire bi jël na coup bu dal ba muy tartari. Pape Abdou loolu la joué dem, warul jël carton. Des fois arbitre dañuy juum ci loolu. Wax dëgg Yàlla di souhaiter gars yi nag Bonne chance surtout, di ñaanal Yàlla suñu borom.
Dañuy ñëwaat ci classement bi nga xam ne moom la Aliou Cissé def fan yii yëpp.
Waaw.
Bari na ay Sénégalais yoo xam te ñu ngi koy critique. Bari na yoo Sénégalais yoo xam te tamit d'accord nañ ci classement bi nga xam ne moom la Aliou Cissé classé.
Waaw.
Nan nga jàngat ci classement boobu?
Waaw, classement bi, man li ma ciy wax mooy surtout ci milieu terrain bi. Gis nga, boo indee benn xale muy dox, bàyyi ko ci. Gis nga Nampalys, man li ma seetlu, dafa am problème ci club am. Donc lii chance am la mu wane boppam pour club yu mag yi mën koo jënd wala club am mën koo jox cër bi mu moom. Booy bi mën a football la te mu ngi tenté loo xamante ne moom war nañ ciy bàyyi xel. Gis nga ci biti surface bi mu ngi tenté ay chute, ay tir yoo xamante ne bu ko cadré mën nañu am dara, parce que seetlu naa ko deux benn yoon mu essayé ko. Foog nag loolu mu koy ñeme, parce que li tax rek ñemewu ko carrément mooy da koy ragal a def, gars yi yuuxu ko wala def ko leen. Mais si toutefois mu taxaw foofu, bu cadré rek mën na am dara, parce que tenté na ko benn yoon, ñaar yoon. Gana daan nañ defal loolu, mais dama jàpp ne Gana dafa sonnee France. Même Sadio Mané da ngay am lecture ne dafa fooyewul boppam, téye boppam, mais coono mu ngi ci moom depuis Liverpool. Donc di ñaan lii rek ñu dem ci am. Mais classement bii ma gis, wax dëgg Yàlla, xeex baa ngi ci, lépp a ngi ci, mais nañuy essayer pied gauche bi nekk ci mbir Pape Gueye. Xam nga lu tax bal arrêté yi dama gis mu am benn chute bu am doole bu muy def, te loolu bés bu ñu dekkee dafa à gauche wala à droite mu teg coup franc, war na mën a gëm ne dama koy dugal, mu dugal ko. Loolu aussi na ci Aliou Cissé di bàyyi xel, waaw.
Ba tey père, ba tey Gana Gueye, dañuy gis ne ñu bari, Sénégalais yu bari ñu ngi koy critiquer ne Gana Gueye doxul, doxul ci CAN bi, doxul ci CAN bi. Daf te ma gisaat say dégg say wax, daa mel ni da nga ko wax, Gana Gueye dafa mel ni doxul ci CAN bi.
Waaw, ñëwagul. Xam nga loolu day arrivé joueur bu nekk. Xam nga loolu day arrivé ku nekk. Gana Gueye, ku ko xam-xam ne dafa jàng football, te fi ko tubaab bi jàngee la ko jàngee. Passe et va lañ ko jàngal, passe et suit, xam fi muy taxaw, xam fan la bal bi positionné mu taxaw fa. Parce que bu fekkoon tey du xam-xam bi mu yor, gabarit bii mu yor, génn na ci football, mais xam-xam bi muy footballé moo ko bàyyi ci terrain bi, parce que xam na fi ñu war a passe, xam na retombée ballon bi fan lay nekk, mu nekk fa, bu harcelé day am dara. Loolu ku nekk war na ko nangul Gana. Li ñu nekk kañ mooy le fait que doxul boobu ba léegi, loolu mën na nekk ci yaramam, mën na nekk ci psychologiquement. Donc li ñu koy ñaan, comme moom démb xam na xas na dugal, parce que nit ko aussi boo defee dara, bu dugalee rek day am benn déclic, day am benn déclenchement. Loolu mën nañu dimbali ci final bi, mu doon déclic bii boobu mu dugal, parce que Gana moom bu yeewoo rek mën na passe ci intervalle yi, mën na tàkkale, mën na daw nangu ba pare joxe, jouer, joxe, ñu jox ko mu paasaat, gars yi dugal. Loolu moom mën na ko vraiment.
Mais boo ko doon dénk tey Sadio Mané, lan nga koy dénk ci final bis final bi, nan la war a comporté woo?
Muy réserve boppam, muy jouer ak énergie boppam. Gis nga dafay am yenn joueurs yoo xam ne dañuy def dépense à perte. Gis nga yenn course yu amul solo, yenn course yu amul njariñ jarul la def. Say course day koy limité, di téye sa bopp, parce que nag on ne sait jamais, mën nañ la yóbbu prolongation, fekk moment boobu dañ lay soxla, fekk yow nga joxe li nga am lépp. Gis nga course répétitive yooyu jaru ko. Gis nga Sadio buñ bu téye bal, buñ ko passé mu téye, bu xoolee adversaire war na pousse dàqanteeg moom, bàyyi ko fa. Mën na loolu, technique na, mën na def jeu de jambe, génn passe joxe, ñu jox ko mu génnaat accéléré dem bàyyi ko fa. Te buñ ko génnee ci intervalle bi kenn du ko jàpp. Mais problème bi mooy bu ko kenn jàppul, bu nekkee face au gardien, Sadio war na mën a conscient daan ne fii ku ma laal ci ginnaaw rek penalty la. Joueur war nga xalaat loolu ba man comme man romb naa, ku ma laal penalty la. Li ci des nag man ak gardien fan laa koy fusiller, dama ko war a fusiller mu dugg wala dama, parce que gis nga psychologiquement foog góol bi, foog joueur bi di stable. Loolu nag li koy indi mooy toujours ci football dañuy wax les premiers ballons, soo ko pertul nga def ci phase bu bien, loolu da lay dugal ci match bi. Te dama seet Sénégal, saa bu ñu dugalee ñun 5 minutes yi ci topp foog mu metti ci ñun. Saa bu nekk ñun dañuy bàyyee ko ba encaissé, te loolu war nañ koy corriger. En plus ensuite les défenseurs war nañuy nawetaan des fois. Gis nga ballon bu yàggee suñu camp, terrain bi dañuy baaxul, dégager mu dem, ñu replacer wu defarwaat. Loolu dina tax suñuy défenseur noppalu. En plus suñuy attaquants yi bu ñu yoree bal bi, ñoom dañu war a xam ne saa bu ñuy jouer ci kaw défense bi day noppalu, mais saa bu fekkee ballon bi dafa dem ñëwaat, il faut des fois am ku luppe wala mu jàll, te bu jàllee rek musiba am. Waaw, loolu moom vraiment may wax ne vraiment Sadio Mané bu nekkee ci jouram, li ñu war a ñaan Yàlla rek mooy mu nekk ci jouram. Bés bu nekkee ci jouram kenn mënu koo téye. Ba ci boy Bamba Dieng bu nekkee ci jouram kenn mënu koo téye. Gis nga Pape Abdou Cissé bii nga xamante ne dañ ko dugal ñaar ba pare bàyyi ko, gis nga kooku bu nekkee ci jouram gaynde la, jàmbaar la, parce que xam naa ko nag, Pikinois laa nag, parce que je suis dirigeant de l'AS Pikine, donc xam naa li mu mënee. Te aussi ñaari tànk yëpp ay wax chance boobu am nañ ko. Kalidou Koulibaly ñaari tànk yëpp baax na. Pape Abdou Cissé mi wax ñaari tànk yëpp baax na. État terrain nag day handicapé joueur, moom moo tax man je préfère football ak les naar, parce que def naa Algérie. État terrain yooyu kuñ ci mën de football ak Sénégal contre reste de l'Afrique, ñun ñoo leen di gagné ndax terrain bee baax.
Maroc boo demee terrain baax na, Égypte terrain baax na, moo tax jarul ñuy tiit Égypte.
Mais est-ce que sénégalais am Cameroun baax na ou bien?
Gis nga jamono ji ñun su fekkee mënuñoo dóor Cameroun ak kii, nañu tekki suñu ngemb, waratuñu ragal kenn. Xoolal, jëlal joueur par joueur. Gis nga défense su Sénégal yi, képp ku ci nekkoon Cameroun titulaire ngay doon. Ñi nekk ci banc bi laa wax, joueur u Sénégal yi nekk ci banc wu Sénégal, képp ku ci doonoon Camerounais titulaire ngay doon, képp ku doonoon égyptien titulaire ngay doon. Mais ñun kon waruñu am lu ñuy ragal.
Mais tamit problème mu milieu terrain bi ñu naan Sénégal dañ koy ragal a footballé. Gis nga ko wala?
Mais man li ma gis ci milieu bi, mu ngi football ak Cheikhou Kouyaté, Nampalys Mendy mu ngi football ak Idrissa Gana Gueye. Idrissa Gana Gueye, il est technique, Cheikhou Kouyaté, il est technique, Nampalys aussi, il est technique. Bagarre bi nga xamante ne moom lay xaar, moo tax Cheikhou Kouyaté mooy def bagarre boobu, jaasi bi yeeg, parce que ñoom aussi dañu am problème mu taille, Nampalys ak waa ji. Cheikhou moom mooy bëgg nga def abattage, bu fa nekkul booy Pape Gueye mooy ñëw defal leen ko. Ñee li ñu mën mooy utiliser seen xam-xam, jël demander passe et va, passe et suit, demander ci intervalle ñu jox la, nga xool fi ngay passe, passe ko. Bu waree accélérer nga ñëw arrière latéral, bu dajjee koo dem war a centré ji, bu fa nekkul yow remplacer ko, moom buy ñëw ci digg bi lay jaar fatt sa turu yow, après ngeen échanger. Xam nga moom moo tax un Saliou Ciss, il est très bien, il est très bien. Te gi nga bu ma doon ñoom, bu may centré dinaa xool li may centré lan la, parce que centre aussi passe la. Boo kordoo rek war nga ko mën a teg ci boppu gars yi wala ci tànku gars yi ñu dugal ko. Li gën a difficile la ñuy def, Saliou day def li gën a difficile. Il est très bien nag, parce que léegi man damaa jàpp ne Saliou Ciss dafay doog a ñor, mu ngi doog a ñor. Mais nag club bu mag mooy defar joueur bu mag. Saliou Ciss ay Nantes ak yooyu war na ko dépasser. Gis nga tey jii nii bu fekkoon Marseille la nekk, di nga gis beneen joueur, ndax joueur bu mag, club bu mag mooy defar joueur bu mag. Eto'o bi muy nekk Espagne di ko toj boobu kenn xam, mais bi mu ñëwee Real, bi mu ñëwee Barcelone ci la ko ñëpp xam. Bien vrai que fee daan na fa nekk meilleur buteur, mais kenn xamu ko. Moo lay ne club bu mag mooy defar joueur bu mag, waaw.
Jërëjëf père.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax bonne chance aussi. Nous sommes tous des Sénégalais. Di ñaan Yàlla suñu borom mu indil ñu ndam li ci darajay Nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu sedd guy nag, nekk lu gën ci ñun, gën ci askan bi. Yàlla suñu borom defal ñu ko pour la première fois ñu jël ko, mu doon Sénégal bu sedd ci darajay Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu yendu jàmm, jërëjëf.